Salaamaaleykum Sénégal, man la Zahra, l'enfant chérie de Dionewar, dëkk Dionewar, nekk styliste. Styliste maa ngi ciy dugg 2010, 2018. Donc li tax ma dugg si mooy sama benn rakk papa dafa doon ñëw. Su ma wàccoon école ñëw ci kër gi fekk muy ñëw, damay kontaan. Donc mun naa ne sax moom moo tax ma bëgg ñëw. Waaw, mun naa ne moom métier tailleur moom lu doy waar la, parce que des fois nit indi ñawam, xam nga, fekk la nga xat, mënul ñàkk. Am na ñoo tey ñii dañuy kontaan, suba ñee dañuy, ñii buñ kontaanee tey ñee mun nañoo mer. Sama benn tataale sax daf ma jëwoon ñëwam Tabaski, ñëw ma ko. Boobu maay waroon ñëw village, ma tay la ko nag ñëw fi. Donc bi ma duggee Mbour mu attaqué ma guerre, fekk si ma suñu kër. Mais léegi moom ay xarit lañ, jubóo nañ, parce que mënu see ñàkk. Waaw, premièrement moom sama papa la woon, parce que bi ma ko waxee damay bàyyi école dem defi couture, dafa bañoon parce que dafa bëggoon ma jàng. Mais à la fin dafa ma inscrire centre de formation couture, may ñëw. Bi mu demee ba xam ne kii caaxaanul, donc ci la ñëw di ma jàppale, di ma soutenir. Après suñu waa famille yëpp jàpp si ba muy nii, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Non, du question de nilaar, c'est que mode bi moom dama ko yàgg a bëgg depuis ba may nekk xale. Dama doon fàttaliku école su ma jàngi woon, xam nga man dama bëgg affaire mode. Donc dama doon arabe moom da nga war di jàng di muuru, mais man su ma waree jàngi war a muuru, problème lay def. Damay jël col gi aj ko sama kaw. Door nañ ma def ma lu nekk nag, mais voilà, mode bi moom dama ko yàgg ba. Yii affaire bu garaaw loolu, est-ce que duma bàyyi mu sedd? Waaw, premier tenue bi ma mës a ñëw moom damaa ñëw ñaw bi mbaq. Mais nag kaay ma wax la nag, man moom guerrier laa mës a doon, parce que dama doon kii, dama doon théorie di pratique. Su ma jógee école damay continuer atelier. Man loolu moo ma doon jàppale. Dama doon toog di suivre sama patron muy ñëw. Aussi tamit su ma demee école damay bàyyi sama xel ci li may jàng. Loolu moo ma doon jàppale. Ah, Dionewar moom fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Mu doon dëkk bu neex, dëkk bu mën a teral gan aussi, dëkk bu mën a jàppale doomam. Parce que tey su ma ñëwee fii tey di fi organiser ay défilé, ñoom ñoo ma jàppale. Parce que su leen neexoon su ma fi ñëw, su ma génnee jàngi ba mokkal ñëw bugg a présenter li nga xamante ne moom laa jàngi, ñëw woote, bu leen neexoon ñu toog seen kër yi bañ maa wuyu, mais saa yu ma wootee dañuy ñëw génn. Te li ma gën a neex ci ñoom mooy boo nekkee doomu dëkk bi dañ lay jàppale, di la soutenir. Man loolu moo ma gën a neex fi nga xamante ne fii laa dëkk, mooy Dionewar. En tout cas daal aw ma seen fay, aw ma seen fay vraiment. Dionewar mooy sama dëkk, fii laa dëkk, sama yaay fii la dëkk, sama papa fii la dëkk, samay parents yëpp fii lañ nekk. Lépp lu ma am Dionewar moo ma ko gënal ci àdduna. Leen ñaanal, di leen ñaan rek ñu gën a jàpp ba ñu dem international, parce que loolu la ñuy ñaan. Bëgg nañoo yóbbu Dionewar fu nekk ci àdduna. Dionewar daal mooy nii, dëkk teraanga la. Parce que benn anecdote la woon Dakar, bon, maa ngi nekk sama deuxième année école. Macha Allah, ma réussir si, maa nekkoon deuxième position, parce que dañ doon def examen. Benn jour ñu war a def fête école, fekk ne sama yaay newu fa, ma ngi village. Bi ma gëstoo gis élèves yi seen parents yëpp a ngi ñëw di leen soutenir, xam nga man gisuma kenn. Waaw, li ma leen bëgg a wax mooy surtout sama yaay jàppale na ma si lu bëri. Mu doon jigéen joo xamante ne jigéen ju mun góor la, mosuma bàyyi benn yoon, soutenir na ma ci lu nekk. Papa aussi tamit jàppale na ma bu baax a baax, parce que moo ma doon fayal sama formation, mosul xaddi somme buñ ko mun si laaj day génnee. Parce que li waral loolu yëpp mooy dafa xam ne doomam bi dafa am jom. Su gisoon ne aussi tamit damay foo wala liggéeyuma, du sawar pour fayal ma.
Mais ñoom ñaar daal, li ma leen di ñaanal mooy Yàlla bàyyi leen fi ba ma teral leen, parce que yeneen naa leen lu nekk ci kaw suuf, yeneen naa leen lu nekk ci àdduna. Sonn nañ ci man torop. Waa Zahra Fashion mu ngi am Mbuur di ñaw tenue yu rafet yi amul fenn ci àdduna. Ku ci bëgg rek ci tenue, mën ngaa wootee 78 399 22 57, 78 399 22 57.